Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi xas ni xës ci ñu xaw ba jur fi ay loraange ki néew yu ne xus. L'Observateur nee nañu moo xañ jàmm kilifay réew mi. Ubbil yéenekaay bi, li mu njëkk a seetlu moom yéenekaay bi moo di coronavirus beeg fi mu tollu tembe jamono ji ci mim réew jéggi na dayo. Tëral na fi lépp 10,000 doomi aadama ak 500, tëral fi lépp 200 bakkan. Ngir loolee dakk nag moo waral gouvernement bi indeeti yeneen dogal. Ca dogal ya bokk na ci di masqué wu far la force mbaa lu aju ci moom li mbirit koo xam ne defoo ko danañ ci rëq say ndigg. Ay dajeeki ndajeeki ndajaloo faat na ci réew mi ba jëmmi jamono. Ñu ne sëf bu jekkee loxo jóg ci L'Observateur gis ne sëfub état bi daa musta jekk, moo waral dab dabaatal gi, moo waral bu tayee ñu ne lii, bu subaa ñu génn ca waxaat leneen. Li mu mujjee wax, journal Le Quotidien xëy na di ca wax, mu di mesure yu yees te tar yoo xam ne tegati nañu ko ngir galfan corona bi, galan ko, wàññi law gi muy law ci réew mi ak rey gi muy rey ci réew mi. Yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall tegaat na barrière ya mu tegge woon. Ku ñu jàpp léegi te takkoo masque danañu la alamaan. Looleet ngir bëgg nit ñi wàccu ak mesure yi moo waral mobiliser waat na ci place publique yi police bi ak gendarmerie. Lii Quotidien nañu ak l'armée bi, soldat si it dugal nañu leen ci ngir ñu jàpp ci xeex bi te ak tendeefal ak tay taylu gi nga xam ne ñenn ñi ngi koy doxi ci mesure yu ñu tekk ngir xeex wopp si. Soldat si wàll nañu ci géew bi ngir loolee mën a dakk. La Sénégal nañu président Macky Sall génne na leraw gi tëyee ngir ñi nga xamante ni dañoo bëgg a xëtt ndigalam. Ndigal la journal L'As dañu fàttali ne moo di léegi dañuy takk masque te di ko farataal, boole ceekit bàyyi rassemblement yi. Enquête dina kay bind nañu kii di président Macky Sall dafa mel ne ku fawatul ci yëf yi, dafa mel ne ku ca bañatul dara. Aw yatam la gàddu, ñi mu ko gàddul moo di ñi wane ak dëgër bopp ci mesures yi nga xam ne teg nañu ko ngir bëgg fee jële corona bi, bëgg contrôle gu mat sëkk ci plage yi ak ci rassemblement public yi. Moo waral mu dugal police ak gendarmerie ak l'armée bi ci yëf yi. Journaliste yu enquête yi dollil ñu ci ne lu aju ci li nga xam ne moo di mesures yooyee, bu weesoo ajuma ji dana bari ay décision yu muy teg moom président Macky Sall ngir bëgg nit ñi respecter mesures yi. Jamono ji nag ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, enquête mi ngi ñuy wax ne ñi mu gën a sajj xeef teg leen i gët moo di barab yi ñuy jaamoo Yàlla, restaurant yi, marché yi ak xew yi yu ci mel ni ceet yeeg ngénte yeeg dëj yi. Source nañu moom kay coow li tàmbali na te Ndakaaru nag mooy cible bu njëkk ci ñu ñu bëgg ñu respecter mesures yi. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di bërki démb rek jàpp nañu ci réew mi 800 doomi aadama ak 30 yoo xam ne ñàkk maskaw lañ leen jàppee. Li leen police jàppee, journal bi tegal ñu ci ne ca ñoo ñett lu toll ci 340 ya Ndakaaru gii la ñu nekkee. Jox nañu takk der yi ndigal lu wow koŋ ngir fu ñu gisati rassemblement, moo xam dëj la, ngénte mbaa ci plage yi wala ci baar yi, restaurant yi, nañu ko tas. Soleil national nañu président national di Macky Sall wax na démb ci ndajam conseil des ministres ne dafa bëgg ñu farataal solo masque mi ci réew mi, plage ak rassemblement public yi ñu leen di saytu bu baax a baax, lépp lekk ngir bëgg ñu jóg ci corona bi. Corona googee, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne bari nay boroomi daraja yu mu tëral ci réew mi, dem sax ba di leen faat. Leen ko yóbbee ñaare mooy dañuy ragal wax ne dañoo corona, nit ñi di leen daw ak di leen sajji xef, moo waral ñuy toog seeni kër di faju ba yëf yi ëpp leen doole, feebar bi gañe leen. Loolee nag yéenekaay bi gis na ne daal mooy li koy gën di yokk. Ñu dem Denver ci Amérique ak jëye ju yéenekaay yu bari ñu xëyandool di ñu yëgal. Ubbi leen L'Observateur: juróomi doomi Sénégal yu bokk benn famille ñoo faatu ci lakk gu am ci seen kër ga foofe. Les Échos nañu benn waay bu tudd Jibril Ndiol, moom ak jabaram ak doomam ju jigéen ak rakkam ju jigéen ko jarbaatam ñoo des ca lakk ga. Vox Populi nañu famille lëmm ñoo des ca googile lakk. Waa ji moom kër gi di Demba Ka, mook jabaram ak doomam ju jigéen, Vox mi ngi ñuy wax ne li leen tee des ca lakk ga mooy ba sawara wa jollee dañoo risqué tëb deuxième étage, moo waral jële nañ cee gaañu gaañu, waaye génn nañ ci ak bakkan. L'Observateur nañu police bu Denver li mu gisagum ci enquête ba ñu tàmbali moo di lakk googee lu loxo def la. Seen eau di kër gi ñu saytu séddalem ndox mi ci réew mi, li mu bëgg a def, journal L'Info moom la xëy ci xëtamu njëkk. 5 milliards la fas yéene génnee teg ci taabal ji, dugal ko ci programme boo xam ne mook SONES ñoo koy ànd. Liñ ci jublu mooy fexe ba ñàkkum ndox mi ñuy dund ci dëkk bi daal di dakk. Quartier yu nekk ci dëkk bi te di dund ñàkkum ndox, jafe-jafe yooyu yéenekaay bi nee nañu moom la seen eau bëgg régler. Ñu nekk ci xët mu njëkk Source it ku leen régler seeni jafe-jafe ñu jël. Jël leen yéenekaay bi te ubbi ko. Mooy jaaykati wata yi ci VDN bi, yéenekaay bi nee nañu ab sommation la ñu leen jox ngir ñu war a buub seeni woto jóge foofee. Waly Diouf di ko bokk ci collectif vendeur des voitures sur la VDN di wax ci Source A ne ñoom ba ñu ñu fay jóge, li ci ñu rek moo di ñëwoon nañu leen ne da ngeen fay jóge, ñu toogoon waxtaane ko. Ca jamono joojee Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ne woon premier ministre moo fi nekkoon. Ñu waxoon leen ne bu ñu leen fi jëlee dañ leen di yóbbu ci benn place bu ñu leen aménagé ca jam ñaajo, ñu toog di xaar ñu wax leen fan laak naka laak nan leen fay demee. Keroog ñu jekk-jekk rek 27 fan ci yoolu sulet indi leen sommation ne leen na ngeen fa jóge suba. Ñu ne nag problème bi mooy buñ leen fa jëlee ana kon fan la ñuy dem? Te la cey ñuul mooy mboolem ñu ñu waxaloon ci réew mi ñu di kilifa waxoon ba yeewa déggal ci kawi kàddu mënatuñ caa jot kenn.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm, naka noonu yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Xibaar yeeku tiis ñeel doomi Sénégal yu fare woon ca Denver, njaboot genn gi juróom ci la ñu toll faatu ndoor ci lakk genn gi nga xamante ni police daa gis foofe ca Denver ne lu loxo def la, incendie criminel. Ña nga ci wàllu kon ñaawteef woowee doomu Sénégal ya fare foofu ca Denver yëpp nag ci tiis ak naqar, rawatina njabootuk ñooñee faatu ca Denver ci nekk fii ci Géejawaay, ak it xarit yi borom kër gi ci ñàkk bakkanam ak soxnaam ak doomam ak yeneen ci ay jege ñaale. Ñoom ñëpp ànd maase mitit lu tiiso li nga xamante ni mooy nattu beeg dogal bi. Yàq ga woon ñeel journal Les Échos, juróom-benn yu nu ci jàpp ginnaaw enquête ab gendarmerie, tey jii la ñuy daal di jàll ci kanamu procureur ca tribunal Ndakaaru. Démb ci conseil des ministres, lu jëm ci wàll yenn jëfi saay-saay yi nga xamante ne mooy dal geeg yàqate muy ci taax yi public yi di nguuru Sénégal di taax privé yi, président de la République sàkku na ci ministre intérieur ñu taxaw ca na mu gën a gaawee ba yoon daal di jib ci wàll woowe. Ci weneen wàll, fagaru gi ñeel jàngoro coronavirus it naka noonu, ci lépp loo xamante ni jël nañu ko ne dogalab fagaru, ku dem ci bërëb bopp ndaje wala bërëb bopp mbooloo nga wàccoo force ak lu ni mel. Leneen ci xibaar ñeel taaxam Sandaga mek dañu koy tojam déet, kuréel gi taxaw ngir càmm teg moomeelu Sénégal, ñoom dañoo ne dañuy yóbbu sax état Sénégal ci yoon ak kalaame, ndax gisuñ ne taax mi jar na toj, waaye ak ñoŋal ak defaraat ànd nañu ca. Robu ku tedd ki sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, xalifa bu Medina Baye, ginnaaw ak làqum dimanche ji nu génn, alxamis tey jii la ñu jàpp fu ne délégation di fa bawoo. Ci xibaar yi, njiitu réew mi président Macky Sall dina fa dem ca diwaanu Saloum ginnaaw ëllëg samedi incha allah. Tiis juróom yu njaboot genn gi doomi Sénégal nekk ca Denver yu faatu ci lakk foofe, police feeñal ni jëfi ju bon lakk ju saay-saay sénégalais fare foofe jamono yi ci tiis ak naqar. Naka noonu njaboot gi nu fekk baax ñoom googeeg njaboot faatu ca Denver fii ci Ndakaaru ca Géejawaay. Wàllu xibaar bokk na ci juróom-benn yi dali woon ca kaw këru xibaar gi di Les Échos, ginnaaw enquête bi tey lañ leen di jàllale ci alxamis ji ci kanamu procureur. Démb conseil des ministres, njiitu réew mi président Sall sàkku ci kilifa yi, rawatina ki yore wàllu ko biir réew mi, ñu taxaw ci gàntal pexe yi délinquants yi nga xamante ne ñooy def ay acte de vandalisme, di saax-saaxee yenn ci bâtiment ki taax yu nguur geeg yu privé. Ci weneen wàll it mu sàkku ci ministre intérieur rek forces armées ñu daal di fexe ba lu jëm ci dogal ak fagandu gi fagaru ci jàngoro coronavirus, askan wi di wàccu ak moom, rawatina ci bërëb yi mboolooy daje. Bâtiment central bu Sandaga des ko war a tojam déet, laaj bi ci gémmiñ ak ñenn ci askan wi. Kuréel gi taxaw nag ngir défendre moomeel ak réew mi ne dinañ yóbbu ci yoon état Sénégal, andunu ci toj gi, waaye bu nu sañoon dañu koy rénover, ñoŋalaat, yanjalaat. Robu ku tedd ki xalif Medina Baye sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass tey jii lay doon ci alxamis ji, ginnaaw bi mu làqoo dimanche ji nu génn. Ay délégation yi bawoo fu ne ci réew mi ak bitim réew, njiitu réew mi président Macky Sall ñu ngi ko fay xaar ca Medina Baye ginnaaw ëllëg samedi. Ci technique bi Aliou Ba. Ñu tàmbalee tiis wi di njabootuk sénégalais yoo xamante ni ñu nga woon ca Denver ca États-Unis doon fa dund, juróom la ñu toll, ñoom ñëpp nag faatu ci lakk démb foofe, dugal fa tiis ak sëngeem gu rëy. Police nag daal di feeñal ni loole du lakk goo xamante ni dafa daal di jóge rek ci saasumat, waaye defuk doomu aadama la, di wàllu def ak ñaawteef, lakkuk criminel. Ginnaaw bi nga xamante ni ña nga cay wéyal ay gëstu, sénégalais fare foofu États-Unis nag tiisoo ko lool, rawatina njabootuk famille boobee faatu ca Denver ci nekk fii ci Ndakaaru ca Géejawaay, rawatina ñi nga xamante ni ñooy xariti borom kër ak njabootam gi ñàkk seen bakkan foofee ci États-Unis. Salif Sow demal nañu ci njaboot gi ca Géejawaay.
Nekkoon na sama waajoo xam ne jege woon na ma lool, wax dëgg yàlla jege woon na ma lool, ba buñ ma bañ ma woowee di ma wax ne moom mu génn àdduna, gëwuma ko. Ma dem si sama yaay mu wax ma ko, gëwuma ko, ba sama frère bee di dem wax ma ko, ma ne ko non, loolu amul. Ba ma ñëwee ba fii gis gaa yëpp toog près, ma mel ni ku janax ba maa ngi nii ba léegi mënuma sax lekk.
Te vraiment moom ba mu jegee affaire moom daf maa soogee ba nii may wax ak yow, parce que lu ma foogewul la daal, parce que li nga xam ne daf maa bett. Waaw, loo bett mën la. Te vraiment bu ma yëgee loolu nekk na li nga xamante ne dama naan bu doon man sax la yàlla yóbbu sax bàyyi ko fi sax man dina ma gënal quoi, ak njabootam gi. Tamit loo foogeewul sa xarit tamit ki nga xam ne dafa sës si yow, ñun ñi ñëpp bu jugee Amérique ñëw vraiment vraiment Daf ñuy woo këram, ñu toog waxtaan, xam nga, kafoore. Loolu rek man moom laay jooy ba léegi noppeegu ma.
Ba ñuy mujjee gisee, xaw ma kan laa àndaloon ci yéen, mooy bi may jox chemise bi, ma sol yére bu rafet, ñëw mu ne ma nañ dem marché, ñu ànd, mu jëndal ma chemise bu rafet, ne ma solal, ma sol, mu ne ma lii moo ànd ak li nga sol. Waaw, sama soxna feebar na, mu woo ma biir këram, jox ma xaalis bu bari, ne ma bu ko waa koñ bi yëg, man ak yow kese. Loolu daal xam naa ko ci moom. Mais nag ñii nag Non, man moom soge na ma, metti na ma trop.
ko yëgee nan la leen def?
Waaw, bu doon moom kese waaw, mais soxnaam ak doomam, soxna soo xamante ni jour bi dem daa ñëw tàggu ma, dama damay seeti jibi, sa ñaan nangu na.
Mu nekkoon lenn ci seede ci micro Salif Sow ñeel njaboot googee faatu di doomu Sénégal ca États-Unis, Denver. Juróom la ñu toll, moom, soxnaam, doomam ak ñeneen ñi jege ñaale ñëpp ci lakk genn gi nga xamante ni ci pàttali police ba fa la ñu wax mooy jëfu ñaaw ko waral, te it ñu nga ci gëstu bi. Tiis weneen, gune gu daal di lab ci dékk ci Ourossogui gi, muy juróom-ñetteelu gune goo xamante ni nag ci yooyu anam lay faatu foofu ci Ourossogui gi. Askan wa ñaawlu ko lool, di ca joxoñ ab entreprise ñu ne bu yëngu ci wàllu wërëm latérite gu fa bawoon ay kàmb yu yaa foofe ginnaaw liggéey beeg wër gi. Ba tey ci xibaar yu tiis ci Njaareem, benn tout tànk bu góor, 3 at ci la toll woon. Ginnaaw fan yii yëpp ñu jàppoon ne dañ ko daal di sàcc, enlevé, danoo daal di mujj fekk néewam ci fosse septique foofe ca diwaan ga. Police bu Diourbel ubbi na ci enquête. Babacar Diouf.
Samba Tukulóor Mbay mujj naa naax saay. Ab néewam tey lañ ko mujj gis ci fosse su douche ci quartier Kër Cheikh Ibra Fall ci Njaareem. Papa Jene kii dañ ko faat, Ibou Mbaye.
Xale bi daal mu ngi réer le 28 à 9 heures. Ba tey daal, à partir de 12 heures la benn videur doon vidé benn fosse bi nekk sama ginnaaw kër, ñu fekk ko ci biir. Ñu fekk ko ci biir. Loolu daal la circonstance demee, ñu fekk ko ci biir. Après ci la yoxoo, waa quartier bi ñëw. Man sax, man j'étais pas là-bas, parce que man depuis affaire amee ba léegi, chaque jour maa ngi ci àll bi di wut ay sëriñ ak ay yooyu. Ñu mën a ma xale bi mu ngi ci ay loxo. Te xale bi, bi muy jógee fii ci kër gi le 28, dañ koo jël. Am na benn taalibe bu ko gis, benn mère yor ko, mu laaj ko, mu ne ko dama la ko jox. Boobu lañ ko mujjee gis. Ba tey lañ ñu woo la ñu mu ngi ci benn fosse. Loolu daal lañ ci am. Waaw, dencaguñ ko nag parce que dañu boo def autopsie bi.
Xale bi nag dañ ko sàccoon ci li waajuram yi wax 28 fan ci weeru juillet bi nga xamante ni moom la ñu génn. Boobaak léegi ay waajuram wër ko fu ne, wante mënuñu koo teg bët. Tey bi ñuy ŋàcc foos ci quartier bi lañu leen xamal ne seen doom ji ñu doon wër de, néewam mu ngi ci foos bi. Fi mu nekk nii nag, police ubbi na l'enquête pour xam dëgg-dëgg lan moo xew. Fi mu nekk nii sax, autopsie bi war nañ koo def ci Ndakaaru ci alxames ji. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar.